Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi seetaan seen bi di Oxy 7 TV. Tey jii ngeen di jàkkaarloog émission bii di nga xam ne nii moo di Ndogondoog sa mbër. Ndogondoog sa mbër nag tey jii ñu ngi koy defee fan fii nga xam ne nii mooy ci Pikine marché Zinc. Kan la ñu fiy dalal mooy ndaanaan bi, champion bi dugg si tey fekk si ko ci biir mafia bi mu tuddee mafia suus. Kooku mooy kan? Boy Jules. Boy Jules la ñu ñëw di dajal tey jii, mu nekk ci biir Baye Fall yi, ñu war a def ndogu ji. Am moo nekk ci caméra bi, lay kebe la ci mic bi. Acca am topp ma ñu dugg ci biir. Ay bëggee sama gaar yaar Fall nice naka mu aja ndaanaan bàyyi ndi ah moom la ñu ñëw seet si. Naka mu gaan? Nice, lépp jàmm. Naka waar?
Waaw, nice.
Boy Jules la tamit ah, Boy Jules moo nekk nii ñuy jàkkaarloo tey jii. Ñu ñëw ci biir saa itam def seeg moom ndogu ah, ndogo ndog sa mbër tamit ah. Tey jii Boy Jules mooy rubrique première bi ah. Tey jii ñu ñëw seet si ko, fekk ko ci biir Baye Fall yi. Boy Jules, naka mu ci loo ne?
Waaw, sant nii gaan.
Nice.
Waaw, di leen bëgge waat bu baax a baax. Waaw, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di baalu ñëpp ak ah, di baal ñëpp ak. Waaw, di leen wax ni xam nga bon Ramadan gars yi. Waaw, mbër yëpp nag. Waaw, ñu leen di bëggee bu baax gars yi, di bëggee sama gars yëpp. Noonu la demee.
Tey ñu ñëw seet si la fii ci ndogu ji bi ah. Tamit ñu def ndogo ndog sa mbër. Tey jii nga nekk ki nga xam ne ni yow lañ ci njëkk a dalal, noo gisee loolu ba pare?
Waaw, loolu mbégte la, loolu moom gaan mbégte la, loolu lañ ciy am contentement bu baax a baax. Di leen bëggee yéen waa Oxy TV xam nga. Di leen bëggee bu baax a baax, loolu moom mbégte la. Di ñaan Yàlla nag mu doon ay émission yoo xam ne nii waaw, macha Allah. Wala demee.
Tey jii ñu fekk la ci biir gars yi, naka ngeen di dundee ndogu bi ak Ramadan beeg mbër yeeg yooyu?
Waaw, ndogu bi ndogu Baye Fall rek, gis nga gars yaa ngi nii am seen ci saxaw bi, gars yi xam nga nekk ci café geeg yooyu noonu billaahi. Waaw, café gee jeex ni, café gee jeex ni, café gee jeex ni, borom café gaa ngi nii, gis nga ko nii. Aja yéeg sa café gaa ngi noonu taaw moo ngi nii moom café gi. Billaahi noonu la demee nag. Waaw, billaahi.
Borom tàndarma jee nekk ci
tàndarma ji, gaa yaa ngi noonu billaahi noonu la demee.
Jeex na. Daa mel ne ndox yi gaa yi ndogo
yaa ngi nii, mburu yaa ngi nii la, après ñu dem ko xool mburu yeeg gaa yooyu yëpp. Boo pare ñu dem moo la mburu yeeg yooyu yii day dem taliba. Xam nga mburu yooyu tamit day dem taliba quoi, billaahi noonu la demee. Mafia suus bi moo demee nii. Billaahi xalal moor a ngi nii, moor Fall a ngi nii, moo yor wàllu sauce beurre bi, aada sama doomu nday buna ak mayonnaise cëy Modou Mbaye. Siri kaana baa ngi nii, gis nga gars yi ñoo nekk ci affaire yi. Waaw, mburu yi yëpp day dem fële, wan ko mburu yi mu gis.
Ñoom mburu yi ay lan ak lan?
Billaahi non, dañuy def am na ñebe, ton, beurre, xam rek ku loo bëgg. Billaahi gis nga wan ko affaire yi, gën a saako bi, gën a saako bi. Noonu la demee nag. Ñu noonu tegal na la. Noonu la demee, affaire yaa ngi noonu. Ibil waaw, gis nga de gars yi ñoo nekk nii. Waaw, ñun moom gaan ñun lii rek lañ am. Billaahi dañuy ñëw pour jox ñoo xam ne ni seen doole maanaam tey demeewul noonu. Waaw, kon ñun tey bu ñu Yàlla dimbalee tamit ñu def ci tamit def lu ñu mën rek génn jox gars yi. Billaahi.
Ci loo ne?
Tawfeex kay.
Tey ma ñëw fekk la ci café gi tamit ah.
Waaw.
Ngay waaj gaañi café gi, ndogu bi naka ngeen koy dundee ak ndogo ndog sa mbër bi ak yooyu noonu, naka ngeen koy dundee ci biir secteur bi?
Waaw, di ko dund comme Baye Fall ma rek, loo xam ne dañ koy dund bu dul koor ak bu dee koor ak lépp. Ñun Baye Fall la ñuy topp, Baye Fall la ñuy daw. Waaw, café moom Yàlla defal nañu ko quoi. Te ndogu yi tamit ñi ñu koy defal ak ñi ñu koy jox ñun ñëpp ñoo ko bokk. Barke Sëñ Fallou. Waaw, di ñaan rek ñu koy def chaque at, di ko def ay ati ati at. Te waa koñ bi tamit ñu ngi siy jàpp quoi. Ndax café gi café ñëpp la. Tey tali bi dañuy yóbbu tali ba, koñ bi tamit ku bëgg dañ lay may mburu, ndox, bisaab, ñebe, ton, lépp a ngi fi. Ñebe sax moo ngi fi. Ak café gi Boy Jules xam nga Baye Fall la moom su ñu woo rek dañ koy wuy si. Wër na Sëñ Tuubaa.
Ngay Baye Fall bi gérer café gi, noo koy dundee?
Waaw, mooy loolu. Mooy loolu, yow joxal gaa yi wax rek ma.
Baye Fall bi borom café gi, ki nga xam mooy président gars yi tamit mafia suus bi de ah.
Waaw, gis nga suus.
Aja ñu fekk la tey ci café gi ñuy def ndogo ndoog sa mbër, nu ngeen koy dundee café gi ak Ramadan bi?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi rek. Waaw, di xam ne moom weeru koor moom weeru ngëneel la. Parce que sunu borom moo nu ko digal 12 11 mois dañuy nekk si luñ neex. Benn weer mu nekk weeru ngëneel, weeru yërmande. Xam nga ñu siy jaamu Yàlla. Di ko waaw, di si sentir mbégte si suñu bopp ñun. Muy wér di wér la ci côté yëpp daal. Waaw, loolu moom ñu ciy sant.
Tey ngeen di joxe café.
Maanaam ban yëg-yëg ngeen ci am di joxe café ci nga xam ne ni mbokk taalibe yi nga xam ne ni ñooy nekk ci yoon bi, ndogu di leen ci fekk, ak waa koñ yi ñi nga xam ne ni mënuñu defar café, ngeen di leen jox café, naka ngeen koy dundee ak ban yëg-yëg ngeen am ci loolu?
Waaw, di ci sant Yàlla rek, parce que bii mooy suñu deuxième année ñu koy def. Daaw lañ ko tàmbali, ren ñu ñëw dàbbali ko. Ñu am si contentement boo xam te ni kawe na suñu njort, parce que lii rek dafa neex, di defar ay xéewal di ko jox nit ñi kese dafa neex, rawatina nag ñu am groupe bu toll nii nga xam ne ñëpp dañuy ñëw teew di si jàpp, kenn ku si nekk def ko sa yëfu bopp. Xam nga, di si kontaan bu baax a baax, di ci sant Yàlla, parce que lii moom, waaw, du ñëpp ko mën. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog nekkul seen xel, xëy na ñii ñi ngi def si baax lu baax si beneen côté, mais ñun suñu borom moo ñu xiir si lii. Waaw, ñu siy sant Yàlla bu baax, di ko ñaan nag chaque at ñu koy gën a mën, di ko gën a mën a def, waaw.
Mais xeetu bànneex bu mel nii nag, ban yëg-yëg la?
Waaw, yëg-yëg bi moom mënuñ koo sax maa misaal. Waaw, foo ko nattu rek amaana weesu na fa.
Waaw, macha Allah, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp kooru jàmm, kooru tawféex, lépp luñ ci jaamu Yàlla nangul ñu ko, lépp lu rëcc rëcc Yàlla bu mu ñu ko topp. Alors xanaa mbégte rek, nekk ci sa biir famille, nekk ci soy rak, nekk ci sa biir poulain aussi. Loolu moom vraiment bu ñu ngeen ci laaj dañ ci sawar a wax.
Dëgg-dëgg nag, mbër mi tey jii ñu fekk ko mu nekk ci social, nekk ci lu rafet, nekk ci lu baax loo xam ne nii da koy defal waa koñam, di ko defal ñeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi jóge feneen. Ban yëg-yëg ngeen ci am, yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa?
Waaw, mais yëg-yëg bi ñu ci am mooy xanaa sunu xol sedd rek, te dund na gulet aussi. Xam nga Souley fii la juddoo ci koñ bi, fii la yoroo, fii la màggee. Alors bu fekkee daf gis ay waajuram te di taxawee noonu, ay kilifaam di taxawee noonu, ay magam di taxawee noonu, alors que day ñëw du lu jaar ci tànk yooyu. Moo tax souvent bu amee bés, gis nga ko, nit ñi dañ koy nangu ci moom, rawatina combat bu ñëwee fii tey. Gis bu amee combat booy koñ bi kenn dootu nelaw. Loolu nag lu mu liggéey ci koñ bi la quoi, parce que nit ñi aussi kenn moomu leen. Alors que man dama koy entraîner, maa yor salle bi nekk fii, mais wax dëgg Yàlla spécial la quoi ci biir xale yi. Sama jot mayetuma sax, pour dire vrai, may entraîner, parce que tellement que damay chargé wu de trop. Mais moom du ma xam nan laa koy def, moom yëfam du ma ko jàkkantu. Moo tax tey bi ma nee coach, gars yi dañuy ñëw fi defal ma benn interview, dama ne noonu du ma dem gàlle, comme am na yu ma doon liggéey ci salle bi, ma xool temps bi juste, moo tax ma ne naa toog fi partager ñoom tey ndogu bi. Te loolu ci moom la. Tey bu fekkoon amuloon taaliba boobu, amul moom boobu yar, alors que kon du mën a demee nii quoi.
Ndax moom neex naa préparé?
Ah si, parce que li tax mu neex a préparé mooy dafa bëgg li muy def. Xam nga métier boo ko bëggee, donc kooku ay complément rek ngay def ci moom, parce que day fekk li ci ëpp moom du xaar ni wax ko, comprendre nga, moom dafa bëgg mbër gi. Moo tax bu amee combat, bu amul combat, day entraîner. Tout récemment démb rek, hier laa nii ñi ngi daje, fekk maa ngi naan ko maaro nga jëm, mu ne ma noo dem naa ba ñëw. Nga xam kon kooku macha Allah kenn du ko soññ quoi. Xam nga vraiment damaa dox deux pas, trois pas, ñeental ko, vraiment ni mu bëggee affaire yi. Donc dañ koy ñaanal moom, xam nga du rakk rek, mais vraiment dafa sës ñun. Te wax dëgg Yàlla ku ko xam fii ci koñ bi da nga xam ne li muy def da koo bëgg. Pour dire vrai, ah bu ñàkkee bu amee yëpp nag mënoo koo xam ci moom. Day serein quoi, toujours benn benn kii bi ngay gis ci moom, toujours day toog jàpp ñàmburam, cool. Bu amee défaite noonu la nga koy dundee, bu amee bànneex noonu la koy dundee, te loolu mooy fi jullit. Waaw, loolu bi ci sens bi ci ëpp mooy nga am un coach moo xam ne c'est un professionnel. Te coaching bi xam nga duñ ko lambatuñu ko, danoo jaar fi ñu war a jaar ba Yàlla def ñu lu mu ñu def, du dëgg. Donc ñi jaar tamit ci wàllu bëri, am ci suñuy diplôme, xam nga jaar CNG def suñu formation ba mën a am suñu diplôme de lutte, bokk ANELS teg ci. Côté fitness bi kazalika, côté musculation bi kazalika. Kon moom wax dëgg Yàlla chance bi mu am mooy dafa am ay bon coach yoo xam ne ñu ngi ci wetam. Macha Allah, du tàgguñu suñu bopp, mënuñu dara sax, mais chance boobu daal Yàlla defal na ko. Donc bu maanaam état de physique am bu sumee ko, da nga xam ne kii il a bien travaillé, dañ ko préparé, il a bien préparé, nekk na ci loxoy wóor. Loolu moo ko may chance boobu. Ba pare teg ci mu bëgg li muy def. Xam nga sànq wax naa la ko, parce que mbër yi bari nañ, mais léeg-léeg da nga ciy am, da nga ciy dajeeg mbër moo xam ne day bëgg, mais day amour bi day des. Te le fekk yaa ngi koy def te amoo amour bi day des. Ki ëpp sens mooy sa liggéey nga jiital ci bëgg-bëgg d'abord. Xam nga kooku mel noonu mooy moom laa la wax sànq sama njëlbéen wax, complément ngay def ci moom rek. Loolu moo ko may tey performance bi mu am.
Monsieur le maire moom daa bokk ci ñun, ndax moom mooy seul koo xam ne ni tey jii moom mooy politicien boo xam ne mooy jàppale Boy Jules. Amul beneen politicien boo xam ne day jàppale Boy Jules, te du ma ragal tamit di taxaw di ko wax. Moom wax naa ko ci kanamam, wax naa ko feneen ak feneen foo xam ne nekk fa. Comprendre nga? Suba amul combat sax fii laay ñëw toog di play comme li ma am fii aw ma ko fenn. Mooy seul maire boo xam ne boo ñëwee fii nga koy fekk, loo fekk ci poosam jël ko, jouer ak moom play, mbalaganteeg moom, mu ñaanal la nga dem. Barki maam Serap Fall, heure bu ma waree bëree, bu combat bi desee 2 jours wala 3 jours, fii laa ñëw. Billaay walaay. Waaw, mu doon ku baax nag, wax dëgg Yàlla. C'est la première fois nag lii am. Te man dama nekk nit koo xam ne du ma wax loo xam ne gëw ma ko, damay wax li nga xam ne moo nekk ci man, parce que noonu laa mel de nature. Damay wax li nga xam ne moom laa gëm, ndax ëllëg bëgguma ñu naan diw moo waxoon lii te def ko, wala diw du waxkatu lii la. Waaw, te moom dañ koy ñaanal jàmm rek, wax dëgg Yàlla, di ñaanal employé am yëpp. Waaw, ñu gën koo jàppale, gën koo ñaanal ci barke Seydina Mohamed, barke Maam Cheikh Fall ma yaakaar. Yaa ngeen jëf.
Merci Boy Jules, bëgg nañu la ziaraat bu baax a baax a baax. Tey jii ñu new teew fii nga xam ne mooy kër monsieur le maire Amadou Diarra, maire bu Pikine Nord. Ñu ñëw fi tey jii, tey ñëw ci këram, doon seeti woon Boy Jules, mu ñëw àndoon ak ñun, ne ñu nañ dem seeti maire bi nga xam ne nii moom rek mooy benn maire bi nga xam ne nii moo nekk ci gox bi, benn maire boo xam ne nii moo koy jàppale, nekk benn nit boo xam ne nii nit bu baax, nit bu yaatu comme ni mu ko waxee. Tey jii ñu ñëwoon seet si maire boobu. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, waa Oxy 7 TV, di la nuyu, di nuyu Jules ak famille Jules famille. Donc njabootu Jules yëpp maa ngi leen di nuyu, Baye Fall yi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, parce que ma gisee ma génn foofu, parce que Jules man loolu laa ko jàppee quoi. Dama ko jàpp ne dama ko seetlu ci niteem. Man balaa may jàpp nit, ma lay testé. Mu gisee ne yow intérêt nga gérer ak man, intérêt laay gérer ak yow. Su ma la war a gérer, ma gérer la, su ma la warul gérer, ma daw la. Mais bu ma demee ba seet loolu, ba xam ne yow nit ku nite nga, non, da nga may jaral ma dee pour yow. Damay sot ci sa combat parce que day am leneen lu ma ci baatin di jàngal. Donc Boy Jules mënul dëkk fii quartier Yeewu, diggante tali bu mag ak tali bu bees, xolu Pikine Nord. Maanaam Pikine Nord bu fekkoon jëmm la, xol bi mooy fii ci dig-digal bi. Mu war a nekk champion, ñu war ko jàppale. Donc ma may wax ne sax est-ce que Jules mbër la? Parce que tey tarbiyu yu muy tarbiyu yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, Baye Fall dëgg la, dëgg dëgg, maanaam ci déggin, ci jëfin, ci tarbiyu, ci gannaaw mbër. Boo ko demee nii, soo ko demee yaa ngi koy fekk ak surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi, mu leen di tarbiyu ndax Baye Fall bi mu doon. Man aussi ñu may wax maire Baye Fall, ma bëgg Cheikh Ibrahima sama xol. Ba demee sama WhatsApp profil maam Cheikh Ibrahima Fall laa ci def, te du ma murit, taalibe Cheikh la, parce que philosophie Baye Fall laa am, parce que philosophie maam Cheikh Ibrahima Fall, spiritualité bi muy incarné, man moom lay roy. Moo tax ma Baye Faale quoi, mooy delloo njukkal askan, mooy nekkal nit ñi, fàtte sa bopp. Boy Jules loolu la nekk nii. Kooku nag boo amee jikko yooyu ba pare nekk ci làmb, mais par force dañ la war a jàppale nga am na. Alors loolu tax ma yéene ko roi des arènes, ma yéene ko roi des arènes. Xam naa ne moo ngi ci yoon, ma koy war a bu mu yàkkamti. Waaw, parce que am na intelligence bi, am na ngor bi. Xam nga gore dafa jafe ci bëri ay vedette, ay mbër, ay politiciens, ay ñu soxla jàppale. Souvent da nga ciy jàppale kenn muy waykat, mu génn def ñaari CD, xam nga rek defe ne naaw na, changé jikko, changé xarit. Parfois di nga gis benn mbër mu daan daanaat, dem arène daan daanaat, changé jikko. Day am ci politiciens yi nga ànd ak ñoom, ñu falu am ndomba tànk, changé jikko. Façon ñooñu laay wax, du Boy Jules. Moom ñu mu doon àndal ngay gis ñuy àndal. Njabootu Jules, philosophie bi ñu ànd mooy famille lañ. Moo tax man dama ko yéene. Donc déjà li mu def rek geste bu rafet la. Ngeen seet si ko, muy bëggee maire am, ne leen kaa leen dem kër maire. Fii nag quartier général la, sama kër la, maanaam ca kaw kër gi la. Su ma wax sama kër, du kër gu ma moom, parce que dama fay loué. Donc appartement bi ci suuf, ñetti appartement la, benn bi laa fa loué, mais ci kaw dama ko jël def ko quartier général, baas ko pour mu nekk këru askan bi yëpp. Ku ma soxla mu yaatu, boo ñëwee doo fekk audience ay rang ak yooyu. Non, dañuy ñëw fii, bon, daf ko affaire banlieue quoi. Boo ñëwee ñu ñëw jox la nopp bu baax bi, man ak yow ñu waxante dee, ma bàyyi la nga dem, keneen ñëw noonu. Donc au service du peuple. Li la wax bul yàkkamti. Ma koy wax léegi, gars yi dañu naan mar naan ku mu naxa naan potit bu robinet. Man du ma wax robinet, damay naan Kirène yaa ngi ñëw.
Merci monsieur le maire, parce que.
Naan futti rek bu keneen ni ñëwee doo guux.
Merci monsieur le maire, parce que dañu dugg ci biir gox bi, yàgg nañu fi tamit, mais di dégg sa mbaax, sa xol bu yaatu, sa honnêteté bi nga xam ne nii moom nga nekkee ci biir dëkk bi ba ñëpp di ko waxtaanee, mooy sa bëgg président Macky Sall, sa bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, ba noppi nekk taalibe Cheikh Baye Fall. Loolu dafa nekk loo xam ne nii daf ñu marqué ba tax tey jii bu ñu déplacé woo ñëw ci yow, loolu mbégte la ñu ciy am. Léegi loolu ana naka nga ko dundee ba yor loolu yëpp ci yow?
Waaw, mooy dégg ñaar. Parce que jullit ni nga war a mel. Yonent bi la Yàlla jox code bi. Maanaam bu doon ñun dañoo feebar, ordonnance bi ñuy faj, Yàlla bind na ko jox ko Muhammad muy Alxuraan ne ko dem leen. Léegi soit nga bëgg a faju nga topp ci ordonnance bi ni la ko médecin bi waxee, te Seydina Mohamed mooy médecin bi. Soit toppoo ko doo wër. Spirituellement doo wër, sa ruux du wër, mais physiquement tamit doo wër. Am na ne boo ko dee lekk sax, lekk nga koy lekk yow, Yàlla tere na la ko sa santé. Am na lekkin booy lekkin ba ci naan daa am naanin nu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nii ngay naanee. Maanaam ndox kenn du ko jël def nii fat ba ray la mën nañ ci xaj, parce que air bi day dugaale. Yonent bi nee na booy naan sallallahu alayhi wasallam da ngay def nii nooy waat, mais jul ñi jol nii baaxul. Lépp la ñu jàngal. Beneen dégg bi mooy meeru gox mooy lan. Boo déggee ni ñuy ba ñuy créer cité nan la ci nga xam ne normalement maire waroo fuuy, nga war a xam ne yow yaay Baay Faalu askan bi, askan bi ñooy sa patron. Lañ laa war a wax nga naan garde bu ñu leen la defal ngay def, parce que du lenn lu dul gars yi dañu jékki-jékki ca Grèce, ku am sa mbalit bàyyi ko sa buntu kër, nga def ko un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, sax yi commencé ci buntu kër yi. Après choléra bi ñëw, peste bi ñëw, feebar bi ñëw. Ñu ne mais lii lu ko fiy jëlee? Ñu ne na ko yóbbu fee. Ñu ne ku koy yóbbu? Ñu ne na leen wut borom oto. Waaw, ku koy fay? Ñu ne na leen cotiser fay ko. Taxe ñëw, impôt sur les ordures ménagères ñëw. Ñu ne léegi nii lii nekk ne kan lañ koy teg ci loxoom? Kii ne man bëgg naa, jox leen ko sama loxo. Kii ne bëgg naa. Campagne ñëw, kan la ñuy dénk xaalis bi ñuy cotiser pour mu régler ñu mbalit mi, régler ñu éclairage public bi, régler ñu ndox mi, defar école yi, defar dispensaire? Loolu yëpp ñoo ko bokk. Ku nekk boo génnee sa kër nañ ko dénk kenn. Ñu ne nag ban équipe lañ koy dénk? Loolu la ñuy wax conseil municipal. Gars yi def noble yi def seen rang, ñii ñu ànd ak Jara def seen rang, ñi ànd ak keneen def seen rang, ñu bàyyi peuple bi benn dimanche, ñu ne équipe bii lañ ko jox. Ñooñu daje seen biir, am maire, am adjoint maire, ñu jox leen koppar yi nag ñu ciy fay agent yi, di leen wax defar leen dëkk bi. Kooku yow yaay chef wala yow yaay mbindaan bi?
Ci mbindaan yi nga bokk.
Kon yow boo déggee loolu da nga war a disponible ci askan bi, doo xaar askan bi soxla nga jafe. Ku la bëgg fëgg sa bureau du la gis, ku ñëw sa kër nga làqatu. Léegi bu élection jotee nga ñëw ci gars yi ñu lay tàccu. Déedéet, man damay nekk à leur service. Du ma wax nag tout le temps parce que tey ñoo ngi def émission. Est-ce que war naa wuyu téléphone? Pourtant am na ku ma soxla di ma woo, mun na bàkkaar ne maa ngi ko woo jëlul. Fekk damaa jàpp ci liggéey bi la lii bokk. Su ma nekkoon ci dëj noonu la, su ma nekkoon ci ay armeel rob noonu la, su ma nekkoon ci ay conférence noonu la. Boo demoon palais, sa portable ci gendarme yi nga koy teg. Kon képp ku la woo te jotu la, na rafetal njort bi te bind benn message rek: eh, maa ngi lay woo, jotuma la. Soo paree ordre laa la jox, woo ma. Man noonu laa déggee. Loolu tax woyof bi ngay wax ñu woyof. Ñetteel bi mooy loolu mooy liggéeyal sa bàmmeel. Au lieu nga xirtu wut kër ci àdduna, da nga war a xirtu tabax sa këru ëllëg, ñu sa li ngay fekk ca bàmmeel. Ñaar nga fay fekk: jikko yu rafet yu sax mbaa ay sax. Boo bañee nag sax yi lekk la, sa jikko ngay rafetal, diineel ko ba boo demee foofu di nga fa sax, sa koor sax yi du ko mënal dara. Loolu moo tax ñun ban lañ ca war a tànn? Man liggéeyal bàmmeel laa war a tànn. Liggéeyal bàmmeel nag mënoo ko am te jaaroo ko ci doomu aadama yi. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall comment comprendre woon. Weeru koor, xoolal Baye Fall yi ñaata bool yi la ñuy yennu dem yóbbul ko ku fi nekkal Serigne Touba. Ñaata bool yi chaque jour mobilisation pour dimbale jaam yi ñu lekk ci weeru koor. Kooku ñaata kurus la, ñaata wirdu la, ñaata naafila la, ñaata la ci naafila. Léegi da ngay gis kuréelu ñoom ju ñi seen tund bi am na benn jour bu ñuy tànn, def naa chaque jour ci weeru koor bi def ay ndogu, jël seen nag waaw ci café gi, très bien. Donc di ko joxe.
Joxe boobu loolu nag la maam Cheikh Ibrahima Fall comprendre oon. Dabu boobu ngay dabu wirdu yi, zikr yi, lu ko gën a gaaw amul. Cheikh Béthio Thioune loolu la xamoon. Cantaako ni jël teraanga di joxe, moo tax mu doon xëccoo ci jënd nag yi ak gétt yi ak xar yi pour bégal jaamu Yàlla yi ci bésu bi Sëñ Tuubaa woote. Loolu nag man foofu laa topp. Ñi may ñëw nii da ngay ñëw amul yekk moom amul yekkalaate. Maanaam heure añ ku ñëw sóor nañ la, heure reer ku ñëw sóor nañ la, heure ndogu ku ñëw sóor nañ la.
Ndax tey fekk nañ fi lu mel noonu.
Dernier añ avant Fii laa ko añee.
Ah ouais. Tu as vu, on est ensemble ah ak ay ay sëtu Cheikh Ibrahima Fall.
mën a dalal ay mbër di leen
Waaw, monsieur le maire la ñuy confirmer maanaam ci disponibilité bi ngeen di wax, parce que barki démb rek dañ fee ñëw ne ko: "Ah monsieur le maire, ñun de suñu café gi danoo bëgg nga jàppale ñu ñu ut café ak suukar." Carrément mun nañu du ma leen ko defal yéen kese, da ngeen di wër Pikine, waxuma leen Pikine Nord, waxuma leen Pikine Est, wër leen Pikine, bépp axlu café bu ngeen xam ngeen ñëw indi ko sama mairie, man ma jàppale ko. Barki démb moo si mujj, ñun ñëpp fa lañ daanaka fa lañ yendu. Ba ñëwee yëkkati na ay saaku café, ay ba suukar manqué, ku si nekk dane comme amul suukar dama lay jox xaalis, boo demee nga jënd si suukar. Mu nekk ku disponible. Ñun amul heure bu ñu fi dul ñëw, 2 heures du matin, 3 heures du matin, heure bu ñu ko bëgg a gis dañ fiy ñëw. Cant sax da nga ko koy invité, cant laa wax de, mu sol dàllam jugee këram ñëw ba si cant yi toog comme ñun ñii, comme ni ñu nekkee ay citoyen simple. Moom mun naa ne moom loolu la jàppee boppam, amuñu fayam te ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam. Comme ni mu ko waxee rek, ñun njabootu Boy Jules ñëpp ñu ngi si ginnaawam, parce que ragal féete day xañ a wërsëg.
Boy Jules, tey jii ginnaaw bu leen lépp jàllee, def nañ ci ndogu yi, dem nañ seeti monsieur le maire. Tey jii initiative bi nga jël pour ndogu yi def ko ba noppi ñu dem seeti monsieur le maire, ban yëg-yëg nga am ci defar ndogu yi di ko séddale ci dëkk bi?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla ay Baay Faal lañ, maanaam loolu suñu habitude la quoi, tàmm nañ ko, maanaam di joxe nii, loolu noonu dañ ñu ko yaree daal. Te xam nga rek ñun moom ay taalibe Sëñ Cheikh Fall Mbawar lañ. Kon tey jii bu ñu joxee ndogu rek wàcc nañ, ndax bu ñu ko joxewul fii tamit dañuy dem Touba joxe ko fa. Waaw, noonu la demee. Kon ñun loolu duñ koy def rek, dañuy ci am contentement bu wér a wér. Bu ñu koy joxe dañuy am contentement, te du tey rek, chaque jour la ba koor gi di jeex, barke Serap Fall. Noonu la demee.
Tey Boy Jules ñu ñëw seet si la, nga tuddal ñu mbaaxu Amadou Diarra, ñu déplacé wu dem seeti Amadou Diarra, ñëw fekk ko fa mu nekk nit ku baax. Amadou Diarra, ban lien ngeen am yéen ñaar?
Waaw, kooku maa moom ay xarit lañ, ay gaar lañ. Maa même bu dul politique dara sax dañuy déggante ci yeneen mbir. Kooku kon sama nit la, sama lépp la. Kooku dama koy ñaanal jàmm rek. Te tamit ñu bokkee dëkkandoo rek mbokk la dèjà. Waaw, kon kooku sama lépp la, dañ koy ñaanal jàmm rek, li mu bëgg Yàlla defal ko ko ci bari Serap Fall.
Boy Jules, ci koor gi nga am combat, nekk ci waajtaay, kan ngay waajal ak ban mbër ngay am combat pour waaj?
Waaw, am nañ combat le 10 juin incha Allah. Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Ñu ngi am mbër bu ñu naan Bécaye 3, dëkk Parcelle, di nekk écurie Sagnambour. Moom la ñu am, xam nga, di ko waajal bu baax nag, di ko ñaanal jàmm moom, di ñaanal suñu bopp jàmm, Yàlla may ñu ndam ci kawam incha Allah le 10 juin.
Waajal combat ci koor gi yomb na wala yombul?
Waaw, non, yomb na, yomb na de, parce que li nga daan entraîné da nga koy wàññi rek, te yaakaar naa bu entraînement yi wàññeekoo moom day yomb. Waaw, noonu la demee nag, mais moom suñu combat ak moom du yomb. Waaw, incha Allah dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm bañ génn ci koor gi ak jàmm, ñu gën a nekk ci préparation yi, Yàlla defal ñu si ndam, waaw.
Noo koy waajee ak ñaata séance ngay am par jour?
Waaw, instant bii moom ci koor gi ñu ngi def benn séance, bu ñu ndogoo ba pare rek. Waaw, dañuy def benn séance, bu koor gi jeexee ñu nekk si normal.
Benn séance bi fan la?
Maaru géej la ñuy dem. Waaw.
Kon instant yi musculation bi day arrêté.
Waaw, musculation bi dañ koo bàyyi nii ba si kanam quoi, instant bi boobu ñu ci suuf si. Waaw, ba koor gi jeex.
Écurie bi tamit amul.
Écurie bi waaw, fa ñun ñëpp fa la ñu nekk. Ñooy nekk doo.
Ok.
Ñun ñëpp fa la ñu nekk.
Kon déjà contact yeeg lépp dinay daw foofu.
Lépp fa am. Lépp fa am.
Ok.
Billaahi.
Léegi ngeen nekk ci waajtaay bu metti di waajal Bécaye, est-ce que instant yi Jules pare na carrément ba bu ñu xëccaatoon combat bi def ko sax ci mois d'avril bi mu bëre ko?
Jules noppi na, suba sax Jules noppi na. Billaahi, Jules suba sax day noppi. Waaw, ñun amuñu dara loo xam ne dañuy toog di xaar, ñun pare nañ bu yàgg. Fii am na lépp, wóor na Yàlla. Noonu la demee nag.
Jules jóge ci combat bu yàggul di waajalaat beneen combat, loolu lan ak lan ak lan moom nga war a def ak jóge ci ndam lan la la def?
Waaw, non, dañuy waajal nañ daan waajee rek. Xam nga ñun moom dara umpul suñu bët, parce que ay Baay Faal lañ. Lu ñëw rek dañuy xam ne noonu la, dafa war a ñëw. Waaw, kon tey jii nii dañuy jël lépp teg ko ci loxo Yàlla rek. Waaw, tàllal ko suñu loxo di ko ñaan mu may ñu jàmm ak salaam.
May ñu ndam ci combat bi, amul benn effet.
Ak Boy Jules bi nga xam ne nii moom la ñuy jàkkaar lool, bu solee yére yi, Boy Jules nekk benn nit boo xam ne nit bu ndaw lay nekk, mais bu Boy Jules simmeekoo, ki ñuy gis ak ki ñu gisoon du ñu doon benn. Boy Jules, lan mooy secret bi?
Secret entraînement, xanaa entraînement rek mooy lépp. Billaahi, liggéey rek moom la ñu am, dañuy liggéey suba ak ngoon. Yee, noonu la demee, amul leneen nag, amuñu beneen secret bu dul entraînement.
Non, parce que souvent damay gis Boy Jules bu solee yére yi nekk benn boy bu ndaw, mais Jules bu simmikoo après da ngay gis beneen gaynde bu taxaw ci làmb ji, da ngay jàpp ni kii mbër bu mag la. Damay dégg sax, damay taxaw ci biir làmb ji sax di dégg kàddu yu mel noonu. Boy Jules, bëggoon naa xam daal dëgg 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 lan la Boy Jules di def bay nëbbutu affaire état bi di nekk ci biir, lan la?
Non, loolu liggéey la rek. Xam nga ñun moom làmb mooy suñu métier, dañuy entraîné suba ak ngoon. Comprendre nga, jamuñu, defuñu dara, dañuy liggéey. Bu ñëwee làmb nag dañuy wane lépp mu leer. Waaw, amul leneen loo xam ne ñu ngi koy def loolu entraînement. Barki maam Serap Fall.
Est-ce que Boy Jules amul biteel boobu gars yi di wax noonu?
Kon de yëgu ma ko, est-ce que gars yi raxuñu ko ci? Mais yëgu ma ko de. Loolu la demee nag. Waaw, xanaa di santaat ñëpp nag. Di santaat sama gars yëpp, di sant xam nga ku ci mel ni Fall Diallo. Di sant mami Gadiaga, maa ngi koy bëggee bu baax, borom ceeb yi, borom waaw soos yi neex yi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm mami. Di sant suma yaay bu baax, di sant sama famille ñëpp. Sama mag jibi. Mafia suus bi, gars yëpp maa leen di bëggee. Waaw, mafia bi aw ma seen fay, maa leen di bëggee bu baax, sama boy ñoom Mor, ñoom Thier. Comprendre nga, gars yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax. Ñoom Ahmed Mbodj ñëpp. Di santaat suma sëriñ, sëriñ Cheikh Fall Mbor. Di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di sant waa Pikine yëpp. Di leen wax ni seen doom am na combat le 10 juin, ñu ñëw jàppale ma bu baax a baax a baax. Ñu dem wàccee waa Parcelle. Comprendre nga, maa ngi sant ñëpp ñu si jàpp ñëpp, billaahi aw ma fayu kenn. Di sant sama coach Jules Baldé. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan. Képp ku am combat rek Pikine, maa ngi lay ñaanal ndam ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi sant ñëpp ñoom, comme ni ma koy waxee rek, ñoom Papa Fall, sama waa Gaale, ku ci mel ni Jibi, sama mag Fallou Fall, ñoom Ndiémé, ñëpp maa leen di sant, Marème Sarr, ñëpp maa leen di bëggee, ñoom Ibrahima Sarr, gaa yëpp aw ma seen fay, maa leen di bëggee. Encore di santaat tamit monsieur le maire bu baax, Amadou Diarra, waa marché Zinc, aw ma seen fay, maa leen di bëggee bu baax a baax. Sama staff ñooñu aw ma seen fay, ku ci mel ni Djili Diouf, Aada, Fallou, Baye Zal, comprendre nga, ñooñu aw ma seen fay, Ibra Gueye, ñooñu ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax, di leen santaat bu baax, ndax sama staff ñoom rek laa am, aw ma lu dul ñoom.
Noo gisee Oxy 7 TV ak ndogu bi ñu def ak yow?
Waaw, ak 7 TV moom, man dama koy ñaanal rek mu nekk TFM. Barki maam Serap Fall, doon télé bi gën a mag ci télé yi, incha Allah. Comprendre nga, moom mention spéciale, ndax yaakaar naa lu tey laa koy doog a xam. Yàgg na ci laa débuté. Kon dañ leen di ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm, mu am tànki kanam bañ a am tànki ginnaaw, barke maam Serap Fall. Di santaat ñëpp, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Noonu la Boy Jules tëjee, noonu la ñuy bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm tamit. Ñi ñu doon seetaan di mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ni ñooy seetaan seen bii di Oxy 7 TV, monsieur Am la moo nekk ci caméra bi, laay la moo nekk ci micro bi. Maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te naan leen jàmm ci kaw jàmm ci la lépp xaj. Yàlla mi borom jàmm te moom jàmm, ku mu defal jàmm nga am jàmm. Yàlla nañu ko defal, sotti ko ci askanu sunu gaal yëpp. Aca am jaajëf.